Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 29 ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 29 bokkul ci limi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqaam. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ñuy diisool ku ñu wóolu la, maanaam ku ñu wóolu la ca la ñuy diisoo ak moom. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al mustasaara mu'tamanun. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak benn yu toftal 25. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 32 simili, timis 7 waxtu wu tegal 16 simili, gee 8 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili yu toftal 25, di so 7 waxtu wu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.